Ñu yegg ci kaw Tribune yéenekaay. Daanaka lu ñu doon waxtaanee sànq sax moom la Tribune yéenekaay daal di fésal jëm ci opération yi nga xam ne sumb nañu ko, yëkkati ay marchands ambulants ci mbedd yi, yenn bërëb yeex, yenn gox yeex, gox goxaan yi, ñi amoon ay atelier mécanicien ci mbedd yi te mu doon xatal, ñu yëkkati leen, menuisier yi ñu yëkkati leen, jaaykat yi débordé woon ñu yëkkati leen, marchand ambulant yi ñu dàq leen. Muñ nañu ba seen muñu kaay yegg si daj dëpp gi. Xam nga doon gor dafa metti. Sa marchand ambulant boobee as néew la nga fay am, buñ la ko xeebalee jàppal ne moom nga doon yore seen kër.
Ndeysaan.
Moom nga bu ko fay courant jotee nga fay, bu weer wu dee jotee nga fay ci location bi, ci wecc ji ngay am di ko dajale.
Ndeysaan.
Ñoom si loolu lañ doon am. Boo demee ba tey loolu amatoo ko, tey ba tey nga doon gor, mënoo tàllal loxo, mënoo yalwaan, mënoo jaay sa bopp, mënoo sàcc, nga ne xaaral ma def lu fi sës.
Mënoo ndeysaan.
Li ma am as néew, Mënoo agressé, li ma am as néew ma jël ko jéem a génn réew mi, faf nag Yàlla dogal sa bakken des ci.
Ndeysaan.
Kenn ñaanu ko, kenn conseillé wu kenn du jël gaal bi. Ñàkk pexe pexe la. Tribune yéene kaay ne loolee la ñu gis nag, nii ñu leen yëkkatee nii te kenn organisé ko, loolu moom moo tax mu am ñoo xam ne nii jël nañu gaal gi, faatu nañu. Ay marchand ambulant la ñu woon, Aadam yi ak El Hadj. Seen morom marchand ambulant yi dégg nañ li ñu wax, mer nañu ba fut. Nee nañu lii moo ko waral, déguerpissement yi nga xam ne amal nañu ko moo tax ñoom amatuñu yaakaar ci réew mi, ñu takk seen i dëbës jël gaal gi, faf nag Yàlla dogal ñu des ci géej gi. Baax saa wala baax sa la mujj nañu dem baax saa mu ngi nii. Ils avaient donc tenté l'immigration irrégulière dans l'espoir de trouver de meilleures conditions de vie. Yàlla dogal ñu mujjee faatu. Marchand ambulant yi, tablier yi, daanaka nag nee nañu ni ñu gungee président Bassirou Diomaye Faye ba teg ko ci bopp nguur gi, ñoom ci boppam nee na yaakaar gu tas lañ ci amee. Tribune yéenekaay moo ci dikk. Sonko doit savoir qu'il est chef du gouvernement grâce aux marchands ambulants. Nee nañ ko, Tribune yéenekaay nee na ko tey jii boo nekkee ilimaanu jëwriñ yi fii ci réewum Sénégal, jàppal ne kon marchand ambulant yi ay actionnaires majoritaires lañu ci sa ndam googu. Kon nag faw nga bàyyi leen xel. Tribune yéenekaay moo ko koy fàttali ba tey. Tribune daal di dikk ci Assemblée nationale, Ousmane Sonko, confrontation mënta ñàkk, confrontation mënta ñàkk. Ndax fii ñu toll ni dañu gis yenn ci ay député dañ ne pat daas fanaanal la xëj la toog di xaar bés bu rafet. Sonko appliquera-t-il sa menace de faire sa déclaration devant un jury public populaire? Ndax nee na le 15 bu fekkee diggante boobee joyanti waatu leen règlement intérieur bi ba DPG boobee daal di dugg bie boo ngeen xam ne ca mbedd ma laay defee sama déclaration de politique générale le 15. Le 15.
Dans 5 jours.
Waaw, dikk na tey la lan, le 10.
Waaw, dans 5
Donc juróomi fan moo ci des.
Waay.
Une loi contre la dissolution de l'Assemblée nationale, soo moytul dana jàll nag, parce que député yaa nga ca.
Le 15.
Assemblée nationale lañ ne mu kenn du ko fi tase.
Fu lay jaay Dakar waay.
Ñoom nag soo moytuwul loolu ñu bëgg, ñoom député yi, dana jàll comme lettre à la poste. Yéene kaay bi daal di si dikk, marche des ex-employés de Sotrac, SIAS, Ama Sénégal, ñu daan liggéey si ndem si Yàlla kër yooyee nga xam ne nguur gi, nguurug Sénégal moo ko tas. Ñoom ci boppam nee na ma jàlluñu, ma yalwaanuñu, dañuy màcc ngir jël li ñu moom. Li ñu moom moo di koppar bi nga xam ne moom la ñu waroon dàmpe, mat na ay milliards te ba fii mënuñu si jot. Loolee dañu bëgg ñu jébbal leen ko, ndax ñu bëri si ñoom faatu nañu, seeni kër tas nañu, ñeneen seeni jabar dem nañu, njaboot ga tasaaroo na. Ci lii lañu yaakaar koppar boobee nañ leen ko jox ñoom ñi nga xam ne ñu daan liggéeyee si ndem si Yàlla Ama, Sotrac ak SIAS. Yàgg na nag. Man dama koy couvrir boobu, maa ngi Tëngéej ba léegi nekk correspondant. Waaw, maa ngi nekk Tëngéej ba léegi.
Yàgg na.
Non, yàgg na boobu maa ngi woon Tëngéej nekk correspondant. Ñu jàll ba tey ci su li nga xam ne moom mooy caajaay, teg nañ fa loxo 3,5 tonnes yoo xam ne ay produits la, kenn mënu ko jëfandikoo, lakk nañu leen. Sept nouveaux magistrats daanaka nag démb waat nañu sa Cour des comptes, yokk nañu léegi 60 lañu, 60. En tout cas liggéey bi rek la ñuy xaar ci ñoom. Waaw, na rafet rek, loolu rek lañ soxla, du leneen. Ñu jàll ci Walf Quotidien. Coupure abusive de son signal de TV. Kon nag la justice rétablit Walf ci seeni droit. Chômage des jeunes, l'ANSD dévoile donc une situation critique. Ndax gis nañu kon fii ci réewum Sénégal population bi ñu ci ëpp ay ndaw lañu, te ndaw ñi ñu si bëri amuñu xëy.
Daanaka amuñu sax loo xam ne war na mën a tax ñu amum xëy, maanaam kii maçon la, ñu xam ne maçon la, kii jàngalekat la, ñu xam ne jàngalekat la, wala formation boobu la def, daanaka amuñu ko. 24 heures yéen kay daal di dikk ci les familles donc réclament justice, mbiru Didier Badji ak Fulbert Sambou. 24 heures nee na nag neexul ba neex, waaye seen njaboot yi nee nañ faw yoon def ci ab liggéeyam, ndax nag mbir yi ni mu demee jéggi na dayo, te nguur gi nga xam ne moo fi nekk dañu leen digoon ne bés bu ñu yeggee ci bopp nguur gi daanaka dinañ ut solution, mbir yi dina leer, dinañ toj yax bi ngir ñu xam ani lan moo sooke lu ni mel. Ñu dikkaat ci le mandat yéenekaay, immigration clandestine bi la dikk de, une correspondance d'Abdou Mbow au PM Sonko. Daanaka nag bind na bataaxal jébbal ko ilimaan di jëwriñ Ousmane Sonko, yóbbu ko vaar, di ko xamal ne temps bi nga xam ne xale yi ñoo fi nekkoon di dajji Auchan yi, di jël gaal gi di dem, la nga jëloon lépp nekkoon nguur gi la, waaye tey yow yaa dikk, ana ak solution bi nga xam ne moom ngay jox askan wi? Abdou Mbow loolu la koy laaj. Solution rek la ñu soxla ci xale yi nga xam ne daanaka ñu ngi faatu ba tey des ci géej gi. Ñu jàll ci Le Peuple quotidien. Ñaan ñi combat boole na leen, Abdou Mbow, Ousmane Sonko. Daanaka près de 100 migrants morts en mer. Abdou Mbow fusil Sonko, may ko dara. Où sont les allocations mensuelles de 150 000 francs promis aux jeunes? Ca diggéeyee ba tey da ko yóbbu vaar quoi, ne ko li nga fi waxoon 30 000, 150 000 weer wu jot. Nous ne sommes plus au temps de la campagne présidentielle.
Ah, Sénégal yi sakkan nañ ni
Dañoo bari de, ndaw ñi dañoo bari de. Mu ngi koy fàttali ne que nekkatuñu temps campagne présidentielle. Maintenant que vous êtes à la tête du gouvernement du Sénégal, ana solution bi ngeen di andi ci lii nga xam ne moom la ñuy dund ba tey, te ngeen jëloon lépp nekkoon lu njiit njaag, président Macky Sall moo di njaag, président Macky Sall nekk fi, yéen a fi nekk. Ani lan ngeen di andi comme solution? Solution proposée donc, quelle solution proposez-vous à cette jeunesse désemparée pour mettre fin à Barça ou Barsax? Abdou Mbow mooy wax ba tey, nee na il devient urgent, monsieur le Premier ministre, de me dire quelles mesures et politiques vous comptez donc engager sans délai pour cette brave jeunesse dont la bonne foi a été abusée par vos utopiques promesses. Abdou Mbow léegi dafa ak pànkaa ngi ci moom de ndekete.
Waxu fi dara.
Ah, am na pànk nag, nga ne wax fi dara. Abdou Mbow yóbbante ay kàddoom, nga ne waxu fi dara.
Ah, waxu fi dara.
Le tey mooy yéene kaay, mission d'audit, plus de 30 inspecteurs la ñu wax, généraux d'État, IGE mobilisés. Temps yi nag gars yi opération gox bi si la ñu nekk ba léegi de. Yàlla baax na, di ci kanam raw di gët dina goxeem am déet. 100 jours yu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, les premiers actes donc largement salués, mais les critiques fusent déjà. Mi ngi jógee fu ne. Laas yéene kaay dikk na ci Guy Marius Sagna, nee na dafa mer de. Guy Marius Sagna dafa mer ndax nee na ces questions donc écrites restent sans réponse. Ay questions écrites yu mu dugal te ba fii fourage daal di den kenn tontu ko, loolu moo tax moom mu mer. Ousmane Sonko donc visite à Colobane pour apaiser donc les ambulants, visite chez les chefs religieux. Kon fu mu nekk ni moo ngi si tànki Bassirou Diomaye Diakhar Faye na mu defoon fu nekk mu dem fa bu mu toogee ci li nga xam ne moom mooy ci bopp nguur gi. Ousmane Sonko démb gis nañ ko mu dem sa Tivaouane donc ngir nag ziar si nga xam ne mooy suñu xalif bi. Dem na sa jot na seeti ji ki nga xam ne mooy xalif bu Murit yi également. Yéenekaay bi daal dina ci dikk, plus de 50 % des maladies atteintes d'insuffisance cardiaque meurent. Loolu yéenekaay bi daal dina ci dikk. 46,8 % des jeunes entre 15 et 24 ans ne sont ni en emploi, ni en études, ni en formation. C'est que nag lii nag boo leen bëggee utal liggéey dana jafe.
Très bien.
Dana metti. Ñoo xam ne amuñu emploi, jànguñu ba noppi, formation waxi noppi, loolu amuñu ci dara. L'Observateur daal di dikk ci li nga xam ne dafa xew, am na ñu ko yàgg def, la réservation de tombe. Am na ñoo xam ne fa ñu leen di denc ëllëg xam nañu ko ba noppi, dañu fay dem chaque àjjuma ziar, ñaan fa, demaat ba bés bu ñu leen fa dencee it ñu xam ne denc nañu leen fu ñu leen miin. Donc gis nañu ko Une concession à partir de 7000 francs, des frais d'érection donc du caveau jusqu'à 750 000. Yéenekaay bi daal dina ci dikkan di L'Observateur, reportage bu am solo la ci def. Le Soleil yéenekaay daal dinay ñëw ci premier pas d'une gouvernance de rupture. Tànk yu njëkk ci rupture bi nga xam ne moom ñoom lañ ñu jaayoon. Dafa mel ni kon Le Soleil yéenekaay foofu la dikk. Sonko sur les pas de Diomaye à Touba et Tivaouane, il a exposé les grandes lignes du projet. Daanaka seen projet bi nga xam ne moom la ñu jaay ba askan wi jël leen teg leen ci bopp nguur gi. Ñoom dafa mel ni projet ba pare na, xëj na ndax dem nañu ci sunu xalif généraux yi, ñu ngi leen di seeti ngir présenter leen li nga xam ne moom mooy projet bi. Abdou Mbow demande des explications à Sonko. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Ana Odia? Assemblée nationale bi nga xam ne dañu ko bëgg tas, en tout cas loolu la ñuy njort ci tandem Diomaye Sonko. Abdou Mbow taxaw na, nee na mukk du ca dal. Ki nga xam ne mooy Nafissatou Diallo, ah, taxaw na moom it, nee na mukk du ci dal. Askan wi nag ñuy xippi seen i gët di xool nu wànnant di mu jeexi gëtam.